Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew, dañ koy dooree ci réewum Soudan. Ci jamono ji, buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne moom la Nations Unies yónni woon foofu ci boobule bërëb ngir mbir ñi nga xam ne ñooy way daw làqu ya foofu ci réewum Soudan, gis na ni catastrophe bu am doole moo fa am ci wàllu doomu aadama, ndax lu toll ci 12 ci ay millions yi doomu aadama daal daw nañ làqu ji ci yeneen i bërëb. Ci noonu rek, ci ki nga xam ne mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy jiite armée ba Soudan ba di Abdul Fattah al Burhan, wax na ni daal mbir mi nga xam ni armée ba ñoo ngi koy amal day doon loo xam ne day wéy. Ci noonu rek muy alerte daan ni daal ci kanam danañ fa gis ay mbir yu doy waar ci wàllum xiif ak mar, rawatina ci goxub Darfour. Ci noonu rek ci la wax ni nag guerre bi day wéyali fii ak ñi nga xam ne ñooy force d'intervention rapide faagaaguluñ leen. Ci noonu rek ci la arrêté mbiru ñi nga xam ne ñooy way daw làqu ya ci ay mbir yoo xam ne dina fa am lu jëm ci wàllu nekkin ba nga xam ni foom lañ nekkee ci yooyu la xayma ci wàllu dund daal dana am ay jafe-jafe ci manqué gu metti ci wàllu ku lekk, waaye nag ak lu jëm ci wàllu naan ak li nga xam ne mooy wàllum faju. Ci noonu rek mu ni rawatina rek ñi ci gën a am jafe-jafe mooy ñi nga xam ne ñooy mag ñi ak xale ak jigéen ñi. Ci noonu rek la wax ne jot nañ fa enregistré ay bakkan yoo xam ne jot naa faatu. Li ko waral rek mooy xiif bu metteek mar ak lu jëm ci wàllu jafe-jafe faju. Bu dee ci réewum Émirat nag, mu mel ni jamono ji seq na ñaareelu jéegoom ngir palang yi nga xam ne tegoon nañ ko ngir jàmm mën a dellusi foofu ca Gaza. Ci ñu sukkandikoo ca jëwriñ ji yor wàllum bitim réew ak dimbalante foofu ca Émirat daal, wax na ni dinañ seqi rek ñaareelu jéego ci xaatimu ko déggoo gi ñu amaloon ci delloo rek jàmm ci boobule bërëb mooy Gaza. Ci noonu sax danañ taxawal benn kuréel goo xam ni lépp lu jëm ci wàllu defaraat ak taxawalaat boobule réew dinañ ko tegal. Suñ sukkandikoo rek ci kaddu yi jiitu réewum États-Unis muy Donald Trump rek, wax na ni boobule kuréel xam ni lu jëm ci wàllu jàmm la ñuy dox daal dafa doon loo xam ne lu am solo la te day jàppale boobu lépp bërëb ngir mu mën a am jàmm, waaye nag seen politique mën a gën a jëm kanam. Te loolu rek buñ ko toppee day dellu ci jéego yu am solo yi nga xam ne njiital réew ma defoon na ko rek ci mën a delloowaat jàmm ca boobule gox, waaye ak réewum Qatar ak Égypte ak mi nga xam ne mooy réewum Turquie. Bu dee ci réewum États-Unis nag, kii di njiital réew ma di Donald Trump, ginnaaw bi nga xamee ne jëloon na ay matuwaay ngir rek mën a dóor ki nga xam ne mooy réewum Iran ci wàllu arme daal, ba jotoon a yabal foofu ca zone ba lenn ci ay base militaire am. Ci noonu rek dellu na ginnaaw ci boobule dogal jamono yu mujj wi ci amalu ko cong foofu ci réewum Iran, donte rek ñi nga xam ne ñooy kilifay armée ba daal jekkoon nañ loolu ngir mën a amal ay cong foofu ci réewum Iran wala sax ca boobule zone bisub àllarba bi nga xam ni moom lañ génn. Loolu nag ki ko siiwal mooy këru tasukaay xibaar gi di Wall Street Journal. Bu dee ca réewum Iran nag, nga xam ne mooy mursid ala ba di Ali Khamenei wax na rek réew ma daal duñ ko xëcc jëmale ko ci li nga xam ne mooy guerre, te ñi nga xam ne ñooy def mbir yooyu, ñaawteef yooyu di saboter loolu nga xam ne mooy réew ma, duñ mucc ci li nga xam ne mooy ak mbugal. Ci noonu rek ci la feddale ni réewam daal kenn ko yóbbu ci guerre. Ci jamono jooju daal mu gën a dëgëral daal ni ñi nga xam ne ñooy kilifa yi réew ma duñ bàyyi benn yoon loolu nga xam ne moom la ñuy amal mooy yàq ba ak toj ba di mbubboo yi nga xam ne mooy ay doxub ñaxtu. Waaye daal buñ xoolee ba xool daa am leneen loo xam ni moo laxasu ca ginnaaw. Ci noonu rek wax na ni daal duñu mucc benn yoon ci mbugal moo xam ni wala ay daan yoo xam ne dinañ ko teg seen kaw ba mu mën a doon ab leçon ci ñi nga xam ni ñooy xool. Ci noonu sax mu ni defkatu ñaawteef yi nga xam ni dëkkuñ ci réew ma te ñu tuumal ci Israël ak États-Unis duñ mucc benn yoon ci daan yi nga xam ne dinañ ko teg ci seenu ndodd. Ci noonu sax ci la Ali Khamenei yi daal di wax ni daal mbooloo mi nga xam ne ñooy amal dox ñaxtu foofu ci réew ma, gis nañ ci ñenn ñoo xam ni daal ay nit lañ ñoo xam ne dañ leen a formé, jox leen ay alal ju bare bare. Ñi ko def nag mooy ñi nga xam ne ñooy agent secret yi nga xam ne ñoom la ñuy dugal wala ñu yabal leen foofu ca réewum Iran ak ci bitim réew ba. Te noonu rek mu ni li ci gën a yéeme mooy ñenn ci ñi nga xam ne ñooy seeni agent secret ya féete foofu ca Iran daal dañoo bokk ca njaboot ga, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk boobu le ab liggéey. Mu ni ña ca des nag ay doomi réew mi lañu, waaye nag duñ ay agent secret, waaye day mel ni ñee dañoo yàq seen xel ba ñu ànd ak ñoom ci ñaawteef ak yàq yi nga xam ni moom lañ doon amal foofu ca réew mi. Jërë ngeen jëf. Kon li ma fi jotoon a ruus ci xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew, jërë ngeen jëf.